Bismillahi rahmaani rahim. Ñu waxtaane buntu boo xamante ni ci rek ci li aju ci koor la, ndax mooy li'tikaaf. Li tax ñu ne aju na ci koor, bokk na ci jaamu Yàlla yi, naafile yi nga xam ne weeru ci koor rek lay àndal, kenn mënu ko def ci àndut ak koor. Bëgg nañ ci lool it mu nekk ci weeru koor, waaye nag li ci gën a tiit mu nekk ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. Tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne daana ko def, soxnaam yi daanañ ko def, daawuñ ko bàyyi, waaye nag ci fukki fan yi mujj ci weeru koor lañ ko daan defee. Tax loolu sax tax na ba borom xam-xam yi buñ demee ba ci biir dañ naan la li'tikaaf li ci gën a néew ab bis lay doon ak guddi. Guddi gi mënu ca ñàkk ndax koor gi ci ànd, tax faaw nga yéene ko ci guddi gi. Waaye nag daañ la wax ne it def ko lu ëpp fukki fan dañ ko sib, comme ni nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko taxawoon, baaxoo koo def ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, ni ko noonu ba tey soxnaam yi. Jaamu Yàlla la goo xam ne ci jàkk rek lay amee, danañ ko wax léegi ci biir. Yàlla nee na wa antum aakifuna fil masajid. Jëmmi baatub li'tikaaf li muy tekki rek mooy nga taqu ci taqoog dara, sawaa'un al aakifu fiihi wal baadi wanzur ila ilahika allazi zalta alayhi aakifan, mooy sax ci dara rek. Jëmmi li'tikaaf dëgg-dëgg mooy lan? Luzumu, comme ni ko Ibnu Arafa xam ne rek, luzumu masjidin mubaaxin li qurba qaasira bi sawmin maazumin ala dawaamihi yawman wa layla siwa waqti xurujihi lu jumaa aw muinihi mamnuuci fiihi. Loolooy xaddub li'tikaaf. Nit ki day taqoo jàkka, kon danga ci xamee ne i'tikaaf ci jàkka rek lañ ko defee, kenn du ko defee ci kër. Nit ki day taqoo jàkka, jàkka ju dagan. Liñ ci jublu mooy jàkka joo xam ne ku ne am nga fa accès, mën nga faa dugg. Waxuñ nag jàkkay kër, jàkka joo xam ne yow dong nga fa mën a dugg waaye keneen du fa dugg. Danay am léeg-léegi da ngay gis koo xam ne jàkka ji mu defar ngir moom rek la, jooju taxut di wax nga xam ne keneen sax amul fa accès. Da ngay gis léegi-léegi ku baax tabax këram, néegam biiram wala boog ca biir bâtiment ba ci biir mu yokk fa ab ruq boo xam ne jàkka la. Loolu jàkka nga ko tudde moom la, waaye façon jàkka yu mel noonu du jàkka joo xam ne mu baax la ci ñit ñëpp, mooy dëgganul ñëpp di fa dugg. Xam nga ne nit ñi amuñ fa accès loolu, jàkka ju mel noonu kenn du fa lixtikaaf. Jàkka lay doon ju daganal, waxuñ nag jàkka yi biir néeg yeeg yu mel noonu, déedéet. Nit ki day taqoo jàkka ju dagan ñëpp ngir xurba, ngir jaamu Yàlla. Waxuñ nag nga taxoo ci jàkka ji noonu rek ca jaamu Yàlla taxula faa nekk, ngir leneen la fa tax nekk jaamu Yàlla. Danañ wax ci kanam ne jaamu Yàlla kuy lixtikaaf dañuy bëgg rek mu yem ci tudd Yàlla ak jàng Alxuraan ak yu mel noonu. Dañ lay wax sax ne di fa defandikoo leneen jëru ko, ba ci dafa liir yenn téere xam-xam yi sax sakkuñ ko fa. Lii nga def it xaasira, xam naa da ci jublu nga defal ko sa bopp, sa bopp tax nga di ko defit, waxuñ nga di ko defal keneen, ndax loolu kenn du ko def ci lixtikaaf. Loolu mooy lixtikaaf, jaamu Yàlla lay doon ci jàkka ngay taxool. Wax daañ la wax diir bi ni muy demee, li ci gën a néew bis lay doon ak guddi ngir jaamu Yàlla. Jàkka it lay doon, bu mu doon jàkka yi personnel joo xamante ni yow yaa ko moom, kenn sa amu fa ak si mënu faa dugg. Kon bu fekkee ci dëkk nga nekk, demal ci jàkkay dëkk ba wala ci jumaay dëkk ba, jàkka joo xam ne nag kon sañ na faa dugg. Nekk noonu ba tey li gën a néew ci li'tikaaf mooy bis ak guddi, aqalluhu yawmun wa layla. Loolu mooy li'tikaaf, ci jàkka rek lañ ko defee. Lim wax ne bul génn ci jàkka ji lu dul waxtu àjjuma kese, wala li lay dimbale ci biir ba noppi ñu koy tere ci jàkka ji. Àjjuma danañ wax li ci nekk, da ngay génn dem julli ju ko ñëwaat, waaye nag da ngay jullee ci jàkka. Daañu wax ne bu fekkee àjjuma dalaa war ca nga war ko li'tikaaf, àjjuma dana la fekk ci biir ngay li'tikaaf fukki fan, da ngay dem ci jumaa ja te defee ko foo xamante ni nag boo fa jullee àjjuma, jullee àjjuma ko baax, ndax jumaa dana am, waaye danañ la wax léeg-léegi dig digal dig ruq-ruqaan yi fa nekk yoo xam ne kenn du fa jullee àjjuma, yooyu bu fa li'tikaafee. Li'tikaafeel côté boo xam ne boo fa jullee woon àjjuma, jullee àjjuma gi baax. Moo tax ko mu ne kon doo génn, da ngay saxoo ci jàkka ja ndara ngay génn dem ci jumaa ji julli ji àjjuma, wala boog yeneen yi nga xamante ni da lay dimbale ci li'tikaaf gi ci kenn mënu ko def ci biir jumaa ji. Yooyu ku ne xam na ko, mooy aajoy doomu aadama yu mel noonu yi nga xam mënta ñàkk, mën a ñàkk génn. Aajo doomu aadama dem sangu ji janaba, dem tuur ndox, dem sangu, dem jàppaat ak yu mel noonu, yooyu rek la war tax di génn.
Kon i'tikaaf ci xeeti naafile yi la bokk, dañ ko sopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ leen ne daana ko def lu bari ak soxnaam yi. Ki mën a li'tikaaf, loolu mooy àtte bi li'tikaaf, kon naafile la. Ki nga xam ne moo mën a li'tikaaf ab jullit lay doon rek, ab yéefar du ko def, ndax yéefar ak jaamu Yàlla du baax ci moom, donte sax nag sàkku nañ ci ñoom ñu tuub di jaamu Yàlla, waaye nag fekk defaguñ ko moom jaamu Yàlla gi baaxut. Da ngay gëm Yàlla, kon charte la ci jaamu Yàlla ku mën a doon. Jullit lay doon boo xamante ni mu mayyiz lay doon, ku ràññee, même bu dee majeur gu te da nekk ku ràññee. Ab jullit mu mayyiz, mu mayyiz nag ku ràññee mooy koo xam ne man boo ko waxee waxi nit mu xam ko, man laa tontu. Du doon xale bu ndaw bopp, bu mu doon ab dof, bu mu doon koo xam ne xel mi day dem ak dikk, bu mu doon it ku nitewut. Loolu lañ koy bàyyee kon. Waaye bu fekkee nekk na mu mayyiz, donte ku yilif la, ab jaam la, donte jigéen la, ku mën a doon, kooku mën naa lixtikaaf. Lixtikaaf it comme li ñu waxoon ne koor lay àndal, koor gu mën a doon rek, moo xam koor goo xam ne dala cay fekkoon lu mel ne Ramadan, wala koor goo xam ne i'tikaaf gi rek moo tax nga mën koo def. Loolu ñu xamee ko noonu, i'tikaaf koor rek lay àndal, waaye kenn du lixtikaaf di dog. Daañ leen wax sax buñ demee ne leen bokk na ci li yàq i'tikaaf, li yàq koor. Lixtikaaf bi wax nañ leen ci jàkka la, sart la ci jàkka ju mën a doon, moo xam jumaa la wala jàkka ju dul jumaa. Waaye comme sart biñ ci waxoon rek, biñ koy taarif, bi ñu xam ne i'tikaaf mooy juma, jàkka joo xam ne ñi ñëpp dana dag am nañ fa accès, bu ko kenn defee kon ci jàkka ju ruqe. Lii nag sart bi donte jigéen la sax moo bëgg a i'tikaaf it, na xam ne nag bu mu naan jigéen la kon ci jàkka ji laa yam, déedéet, na dem ci jàkka joo xam ne ku ne am na fa accès. Moo tax borom xam-xam yi sax dañ daan wax lu xorom naan li'tikaaf donte biir kaaba gi dagan nañu ubbil ko nit mu dugg fa, waaye dañ daan wax ne kenn waru fay li'tikaaf. Borom xam-xam yi bare bare dañ koy wax, donte lu gudd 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 nag lañ ndax xam naa dañ ci jublu ne jàkka buñ ko dee waxee day doon foo xamante ni fu ñëpp mën a dugg la, fu ñëpp am accès. Borom xam yi dañuy wax ne ci biir kaaba gi kon deesu ko fa defee. Borom xam-xam yi mazhab Maliki yi, donte nag masalatu xilaaf la, Ibnul Xaaj nee na dagan na. Kon i'tikaaf boo xamee ne ci jàkka lay nekk, te bam ba cam bañ a nekk jàkkee xususiya, da ngay dem ci jumaa joo xamante ni bu fekkee ajjuma dana la fekk dana mat 10 fan, da ngay dem ci jumaa ja nga jullee ko fa, ca defe ko foo xamante ni mënees na faa jullee ajjuma. Loolu bu ñu la ko waxee, fu ñu mënta jullee ajjuma ci jumaa ji bari na. Lu mel ne béréb yi nga xam ne kenn waru faa jullee ajjuma fu mu mën a doon rek, comme ci kaw masalan, ci kaw jumaa ji, wala ngay dem ci penku jumaa ja ci kanam imaam ji, foofu kenn waru faa julli lu ngànt, ak yenn ruq-ruqaan yi ci biir jàkka ji nga xam ne ngànt rek war a tax ñu di fa jullee it, ca ngànt amoo ko, loolu ba tey kenn du fa bu fa i'tikaafe. Mooy rek yéeg masalan ci kaw sorol bi ak yu mel noonu, yow loolu des ko def. Mooy na nga jullee foo xam ne bi ngay jàng baabu buntu julli àjjuma nee nañ la fii mënees na fee julli àjjuma. Buñ demee ci baabu jumaa nag da ngay dégg ñu leen wa saxat bi raxabatihi wa turuqin muttasilatin in daaqa wa tasala sufuufa. Bu Yàlla dogalee julli woo ko, li'tikaaf jot nga dem jullee ko ci jàkka joo xam ne des fa julli àjjuma, bisu àjjuma fekk la ci, génnal, da ngay génn force nag. Boo génnee it nag da nga xam ne li'tikaaf gi yàqu na, ndax li nga def jaaduwut, yaa ko yàq. Boo génnee julli i'tikaaf ga yàqu na, ndax yow aslan yaa duggee ci loo xam ne xam nga jaaduwut, xamoon nga ne waroo woon a dem ci jàkka, ci jumaa ji nga woon dem li'tikaaf. Safaan bi nag bu fekkee am na nga def ko ba noppi force génnoo, loolu mën na dal nit, mën naa dal nit. Dugg ci biir jàkka ji génnoo, ala kulli xaal def nga lu doy waar, def nga lu araam. Yow yaa ngi def naafila di bàyyi waajib, di bàyyi loo xam ne dafa war ci yow, def nga lu araam. Donte nag borom xam-xam yi nee nañ sa li'tikaaf yàquwut, waaye nag def nga bàkkaar, ndax daañu leen wax ne li'tikaaf li koy yàq incha allah ci buntu bi di ñëw mooy def kabira, bàkkaar bu mag, ca bàyyi genn jullit àjjuma. Ñoom borom xam-xam yi jàppewuñ ko bàkkaar bu mag, donte nag leen ci borom xam-xam yi moom dañ ne def nga lu araam ca def bàkkaar boo tey ci day yàq li'tikaaf. Waaye ala ko li gën a wér, dangaa war a génn dem julli ji àjjuma, li'tikaaf gi yàqu.
Soo génnut nag am nga bakkaar, ndax toog nga bàyyi farata ju toll ne àjjuma ngir jubloo rek sàmm li'tikaaf gi. Am na loo xamante ni bu fekkee gaar na la comme julli àjjuma ba tey da ngaa war a génn. Nit koo xamante ni ay waajuram dañoo feebar, dagan na, war na ci yow sax mu naan dagan nga génn nag ngir dem toppatoo ji leen. Waaye nag na nga xam ne it moog li ñu waxoon ci àjjuma ji rek yam day yàq sa li'tikaaf gi, da ngay génn nag force. Waaye nag am na lu ñu xàjjale fii, nit ki bu fekkee ay waajuram kenn ki moo ci faatu ba tey ni ko noonu na génn dem toppatoo ji ko, nga xam ne kenn kay faatu kenn kiy dund, ndax dañ ne boo génnut kii dund dana ñaawal njortoom ne kii de doy na waar, kii de dëkk fonkuñu, bis bu fi bu jógee ne ni mel dana ñaawal njortoom. Waaye nag ca lu su boobaa kon yaa ngi koy lor, ndax kii dund moom yaa ngi koy lor lor métti métti, ndax xam nga soxna si sa yaay jóge na fi génnoo sa baay di ko gis, loolu dana kii de wax di Yàlla mu def xuquuqul waalidayn def na ko. Waaye nag moo tax dañ ne bu fekkee ñoom ñaar ñëpp ñoo faatoondoo, jërul ngay génn, bu la neexee mën ngaa continuer rek sa li'tikaaf. Kon li'tikaaf masala yu bare bari aju na ci, waaye kon ci gàttal rek loolu la. Nga taxoo nekk ci jumaa ji, lu gën a gàtt guddi lay doon ak bëccëg, koor lay àndal. Wax nañ leen façon li'tikaaf bi gën mooy 10 fan, wër kenn waru ko def lu ko ëpp. 10 fan yi mujj ci koor gi nag moo gën a ti fuuf, ndax li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon na ko ak soxnaam yi.